Nuyu foo ñu yóbbu tey jii.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci plateau bi, di nuyu tamit téléspectateur yu Télé Futurs Médias. Tey nag ñu ngi fii ci Mbacke Bari Taysir, mu nekk benn village boo xamante ni ci Touba la nekk. De quoi est-il le nom bi nag moom la ñu fas yéenee waxtaane ngir ñu mën ñoo xamal lan moo tax village bi nekk ci Touba ñu koy wooyee Mbacke Bari Taysir. Balaa loolu nag dañuy dem ci askan wi, laaj leen ba xam ñoom village bi nga xamante ni fi lañ dëkk te mu nekk ci Touba, lan moo tax ñu koy wooyee Mbacke Bari Taysir, tur bi lu mu wund ak fan la jógee. Aca ñu dem. Sëñ bi, na ngeen def waay? Naka yitte yi? Daa mel ni yaa ngi ci njàngale mi de.
Waaw, ñu ngi ci njàngale mi kay.
Tur bi nu mu doon?
Malick Diouf.
Malick Diouf. Malick, fii nii ci village bi ñu naan Mbacke Bari Taysir la bokk. Tey ñu ñëwoon nag doon leen laaj ba xam Mbacke Bari Taysir lan moo tax tur boobu ñu tudde ko village bi, tur bi lu mu wundu.
Waaw, man de xam naa taxuwoon ma xam ne Mbacke Bari googu la tudd. Maa ngi ko doon dégg ñu ko daan woowee rek Touba Daaru Muxti. Taysir rek maa ngi ko doon dégg fii ci ginnaaw, mooy fii nga xam ne waa kër Sëñ Moussa Diop Sam ñoo fa dëkk. Waaye taxuwoon daal ma xam ne moom Mbacke Bari Taysir googu maa ngi ci doog a dégg moom. Man moom li ma xamoon mooy Touba Daaru Muxti rek, mooy pàkke waa Daaru Muxti, noonu laa ko déggoon moom, waaye dëgg taxul ma xam loolu dëgg-dëgg moom.
Kon xamoo tur wi lu mu wund?
Déedéet, xaw ma ko de moom.
Jërëjëf. Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Fii nga dëkk?
Waaw.
Turu Daaru Karim Taysir bi lu mu wund, xamoo?
Déedéet, xamuñu ko de, wax dëgg Yàlla.
Kon yéen seen affaire bi xaw naa jaxasoo de.
Ah, jaxasoo na moom. Ñun moom bu ñu demee foraat la ñuy wax lañ dëkk wala Madiana 6.
Loolu lañ leen di bindal.
Waaw, moom lañ ñuy bindal kay. Waaw.
Jërëjëf.
Ok.
Salaamaaleykum. Sëñ bi, naka yi tey? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, tubaarkàlla.
Damaa bëgg na xam tey Mbacke Bari Taysir lan tur bi lu mu wund.
Turu Mbacke Bari, maanaam li xam ne moo waral turu ñu naan Muhammad Rasulullah bani Xuraysin la, looloo waral ñu naan Mbacke Bari. Waaw, ni ñu adressé Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan bani Xuraysi la, noonu la ñu adressé Xaadimu Rasul Mbacke Bari, ndax dëkk bu mu fu mu nekk rek, foo xam ne ñoo ko yilif rek ak Mbacke Bari dana fa am, wala fu ñu sàncaat feneen Mbacke Bari am fa, ndax Mbacke Bari yi bari na.
Jërëjëf. Comme nañ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci chef de village yu Mbacke Bari Taysir ak ki nga xamante ni moo jiite village bi di Serigne Khadim Mbacke. Serigne Khadim, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay dollee siyaar bu baax, di la delloo nuyoo bu baax a baax a baax a baax.
Serigne Khadim, li ñu bëggoon a xam tey mooy village bi lan moo tax ñu koy wooyee Mbacke Bari Taysir.
Li nga ma laaj danaa ci am mbégte lool ngir tontu ci, ndax fii di Mbacke Bari Taysir tuddutoon Mbacke Bari Taysir. Sëñ Saaliw moo ko jox Cheikh Sidi Muxtaar. Ba mu ko joxee Cheikh Sidi Muxtaar ni ko nag ku ma mos a jox aw tur maa la koy wutal, wala nga fekk fa aw tur. Tur woowu nag yaay xool ci sa dëkk baay yi, boo ko ci tuddee nga tudde ko ko. Mu tudde ko Mbacke Bari Taysir. Mbacke Bari gee nekk ci Jolof te ci sëñ Karim mu sëñ Abdou Aziz nekk fa, te Mbacke Bari googu ñu duppee ko Mbacke Bari Jolof bu Xaadim Rasul. Loolu mooy indi Mbacke Bari ji. Taysir gi nag li tax sëriñ bi yokk ko ci bi ñuy defar village bi, xam nga lépp Buqaatul Mubaarak la nekkoon, lépp daa dugg ci Buqaatul Mubaarak, nga xam ne Saliou Dieng moo ko yoroon muy jëmi village bi yëpp. Léegi nag bi ko sëriñ bi xaajee jox ma ko, léegi turu Mbacke Bari boobu nag mu ne nañ ko tudde Mbacke Bari village bi, nañ ko tudde Mbacke Bari Taysir. Taysir Diop googu nekk ci wetu Mbacke Bari ñoo taqaloo, mun nañ ko ci boole ginnaaw moo fi jiitu, moo tax mu tudd Mbacke Bari Taysir. Village bi moo tudd loolu, waaye jëmmi quartier bi moom bi ko Serigne Saliou joxoon moom Mbacke Bari rek la tuddoon, waaw.
Tey Mbacke Bari lan moo tax sëñ bi taamu ci tur boobu noonu? Mbacke Bari dafa am lu muy tekki wala?
Waaw, Mbacke Bari aw tur la. Boo gisee Mbacke Bari gële, Mbacke Bari gële ci Jolof bi nga xam ne fii la Serigne Touba déparé woon di liggéeyal sunu borom, foofu la départ woon. Mbacke Bari googu nag.
Moom la Sëriñ Baara tudde Mbàkke Baareem gi nga xamante ne si moo ko sancal boppam, te tey Sëriñ Abdou Karim nekk fa. Moo tax bi ko sëriñ bi waxee ne ko yaa wutal sa bopp aw tur, mu duppee ko Mbàkke Baari gi nga xam ni mooy Mbàkke Baari sëñ Baara, waaye Mbàkke Baari sëñ Baara, Mbàkke Baari Jolof gee ca Jolof gi sëriñ bi départ woon dem wuti ab dem liggéey Yàlla, moo indi tur woowu.
Kon yéen a ko déggandoo, ñoo dégg li nga xamante ni Serigne Khadim Mbacke nekk chef de village yu Mbacke Baru Taysir, li nga xamante ni yëkkati na ko daal di koy jëmale ci village am boobu. Kon nag dañ leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen village ci seen rubrique De quoi es-tu le nom. Jërë ngeen jëf.
Pape Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal. Léegi léegi dañuy ñëw dem fële ca RFM, fekk fa Georges Déthié Diop di dalal tey ji activiste bi di Ardo Gningue.
Kii lu tax ñuy woo Mansour Faye. Faut être plus prudent. Léegi nag justice ñoom lañ def naa plainte yóbbu ko parquet financier defaan démb bërki démb.